Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyiduna wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Biñ sante sunu borom, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, nuyoob lislaam gën a màgg ci nuyoo yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Muhammadu Muntaqa, ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu Sëriñ Amdi Mustapha Moodu Mbenda, muy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko fi lool te may ko wér, ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ba ci taalibe yi ñëpp rek, sunu boroom defal leen tawféex. Maa ngi nuyu kilifay diine yi, di jiital ci nuyoob kilifay diine yi Sëriñ Seexuna moom Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, defal ko wér, ak njabootuk Seex Abdoulaye Lahat. Di siyaare sama sëriñu bopp, mu Sëriñ Alaaji Falli Njaay Ibnu Sëriñ Mbàkke Njaay Ngeeraan, di ko ñaanal fanu gudd am wërsëg wu ànd ak wërsëg, mook njabootuk Sëriñ Mbàkke Njaay Ngeeraan, ba lépp loo xam ne sëñ bi naal na ko mu sottal ko ba naalaat yeneen ni naal. Ñu ngi la koy ñaanal, sëñ Fàllu. Ñu ngi ziyaare bu baax, dellusiwaat ci kër gi, directeur rajo Baol Média FM, muy Sëriñ Modou Diop Thiat. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare waale waa kër gi yépp. Sëñ Moustapha Thiam, siyaare nañ la, siyaare sëñ Fàllu ak soxna Warx ak kilifa yi kër gi yépp, tubaarkàlla. Ñu ngi siyaare soxna Ndey Ngom ak soxna Xujja ak soxna Jama. Baay Cheikh Gay Rijal bëgg Fàllu, ñu ngi lay siyaara, di la ñaanal jàmm, sunu soppee, tubaarkàlla, sunu baay. Yal na Yàlla gën a dolli barke ak xéewal. Liggéey bi rafet na lool, Baay Cheikh, ak kilifa yi nekk ci biir ustaas yi, bàyyi wuñu kenn, ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Ustaas Asan, ñu ngi lay siyaare. Ustaas Mbay Njaay, sunu xarit, ñu ngi koy ñaanal jàmm, ak El Basir, ñoom ñëpp, mboole waa kër gi rek. Abdallah, ustaas Diop, Baay Maas ak Baay Mor, Basiran wa Naziran. Mbokk yi, dellusiwaat ci yóbbalu suba bi niñ ci daan dellusee. Maam Góor Mbay, maa ngi lay siyaare bu baax a baax, ak Modou Bale, Modou Bale, maa ngi lay siyaar, ak Sandindi, Alaaji Mor Sandindi, maa ngi lay nuyu di la ziar. Mbokk yi, niñ ko daan defe rek, tey ji tombe ak alxemes di 5 fan ci weeru wolof, di atum 1444.
Ñu ànd ak yéen ci yóbbalu bis bi, di ko ànd niñ ko daan ànd rek, di ñaan muy gën di rafet rek, di gën di dëggu, di gën di leer itam. Ndax macha Allah, am na ci yoo xam ne ay asraar la te làmboo na lu bare bare bari. Paju xaajo xaj na ci àdduna ak alaxira, ndax du tey rek la lay fajal sa bëgg-bëgg mu jeex. Mbir mi dafa bari, bi mu tuddee asraar ay secret, secret yi da cee bari. Léeg-léeg nit ki dana ñaan ñaanam topp ko àdduna ak alaxira, nangu gi topp ko àdduna ak alaxira. Léeg-léeg nit dana ñaan la mu ñaan sun boroom defal ko pajuk aajo àdduna. Léeg-léeg nit ñaan itam sunu boroom defal ko pajuk aajo ëllëg, muy alaxira. Léeg-léeg nit ñaan it sunu boroom defal ko pajuk aajo ci leneen loo xam ne moom jàpp na ne sax du la mu ñaanoon, waaye lii mooy gën, mu xam ko nag wala mu bañ koo xam. Am na si ñooñ dañ koy xam, xam ne ñoom kat seen ñaan gële fii la leen ko Yàlla faye. Am ñoo xam ne dañuy xam ne seen ñaan gële en direct na, wax dëgg Yàlla leen ñaanoon teg nañ ci seen bët. Mbokk yooyu dafa bari bari ay sew-sew ak ay duggante lool, ba nga xam ne li ci am solo mooy imaan bi, mooy gëm rek, gëm. Soo xasee gëm rek sa boroom subhaanahu wa taala, gëm dogal, gëm àtte yi, ndax xawaayid yi dafa nekk chitta xawaayidul imaan. Dañuy wax ne juróom benn lañ: imaanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wal xadari xayrihi wa zarrihi. Kon ab jullit la muy njëkk a def mooy wéeru ci boromam, door a xool nag feneen, waaye premier bi moom loolu mooy warteefu ab jullit. Ko xas wéeru sa borom nag, danga koy ñaan, doo tayal ci ñaan itam. Ñaana naa démb, duma ñaan tey, ab jullit du ko wax. Waaw, defar naa nangam démb ci xeetu jaamu Yàlla, duma ko def tey, kooku ab jullit du ko wax. Kon gannaaw bi nga amee yaqiin, am kóolute ci sa borom, ndax imaan bi mooy indi yaqiin bi, mooy indi kóolute bi. Soo ko amee sa digganteeg sa borom nag, la ca des mooy di sabablu te di ko ñaan mu di la may. Loolu rek mooy buum gi dox diggante nit ak boroomam. Boo déggee xablul matin, mooy buum googu. Fexe ba jokkaloo ak sa boroom, kooku ci imaan nga ko mën a amee. Imaan nag yaatu na nu ñu koy amee ak nu muy lawee ci nit ki. Moo xam da ngay def al adkaar muy yokk, wala da ngay jàng alquran muy yokk, wala da ngay saraxe muy yokk, wala da ngay dimbalee ci sa doole muy yokk. Wala kulli haal daal am na buntub suuxat moom al imaan. Yal nañ ko Yàlla defal, yal nañu Yàlla defal, dimbale ñu ñëpp ba kenn ku si nekk li ngay ñaan sa boroom mu di la ko watteel dara, ndonte la nga bëgg en direct defalu la ko itam, waaye may na la ko fenn. Nit damay wax toujours ne li ko Yàlla may xamu ko, ñenn ñi xamuñu ko.
محمد صادق الأقوال والكلم.
محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد صادق الأقوال والكلم.
محمد صادق الميثاق حافظه، محمد طيب الأخلاق والشيم.
Aca moom lañu di wax ak di leeral ci ne doomu aadama ñenn ñi li leen Yàlla defal xamuñu ko. Xamuñu ko mooy lu leen dal rek dañuy daal di caalik, duñu def très attention ci ne sunu boroom Moom defal na leen xiiwal ak li leen dal lu mu metti metti. Bu fekkoon dalaa teg mettit guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, wallahi terewut may am nga may sunu boroom. Ndax yëngalab loxo rek bu la ci sa boroom doon fayu salaire weer wu dee, mu ne la sa loxo sàngam kat liggéey nga ci nangam, liggéey nga ci nangam, salaire am pour nga fay ma ko man mi la ko bindal nangam la, ak ay bari su at mi dee par weer. Wala mu ne la sa bët kat xoolan nga ci nangam, yaa ngi ciy xool nangam, di ci xool nangam, kon xool gi nga ciy xool, leeral gi ma la ko leeralal, danga may fay weer wu dee, danga may fay nangam, de liggéey di ma fay. Yàlla mën naa tëre noonu àddunaam bi, mën naa binde noonu doomu aadama. Sa tànk bi dox bi nga ciy dox kat weer wu dee danga may fay, ndax maa la ko wéralal, maa la may kàttanu dox, kon weer wu dee liggéeyal nga fay ma man sa boroom. Sa biir bi li nga ciy jëfandikoo man kat maa ko fay téye ba mu jariñ la, ba mu jariñ la, waaw, ma dindiwaat ko. Kon man mi lay defal loolu, weer wu dee da nga am facture biir, danga koy am. Mbokk yi, yaakaar naa sunu boroom am na fu alquran wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, wala ci yeneen kutub yi itam dafay ñëwee noonu nettali bi. Li Yàlla defal nit mënu ko toog di ko lim, mënu ko, mënu ko. Kon li ngay tàllal say loxo naan allahuma, bul defe ne loolu rek moo la yore ci àdduna. Déedéet, loolu li gën a tuuti la, ab santaane bu la Yàlla sant comme nim la sante yeneeni cant nga war koo def. Moo tax toujours allahuma ngay tàllal sa loxo, jàpp ne ah man kat sunu borom ñaan naa ko nangam amuma ko, ñaan naa ko nangam amuma ko, jàpp ne loola rek. Déedéet, loola tuuti ak a tuuti lenn la ci li ngay tudd rek, li nga jagoo ci sa diggante ak sa borom. Yàlla may ma nangam nangam, loolu nga tudd tuuti la, tuuti la, boo ko tudd tan itam du tee sa dund continuer. Loola du dara ci sunu borom, moom mi nga xam ne defal na la lépp, may la lépp. Léegi tuuti tuuti jooju nag ngay ñaan allahuma, léegi nga ne ah man gisuma. Aha kay, gis nga de, am na leneen lu la sunu borom wateele lum la ko mayee lu rëy itam nag. Yàlla du neenal ñaanuk jaam mukk ci àdduna. Ñaanuk jaam Yàlla du ko neenal. Neen sero sero jaam bu yëkkati ay loxoom ne allahuma, ak nu mu mën a yëkkatee loxo ya, wallahi sunu borom du ko neenal benn yoon, du ko neenal benn yoon. Yàlla moo wax ad'uuni astajib lakum. Yàlla li mu wax da koy def. Yàlla du wax di arrière, du nit, Yàlla du nit. Wax di deltu gannaaw ci waxam ak wax ba noppi ne waxatuma, loolu Yàlla du ko def. Te moo ne ad'uuni astajib lakum. Lu mu metti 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 metti, li mu wax mooy am. Bu neexee mooy am, bu naqaree mooy am, moom borom bi subhaanahu wa taala. Xada xada jombante ne ak doomu aadama, jombante ne ak mbindaafon. Kon bu ne ñaan leen ma may leen, yow mi ma ñaanul sax mere naa la far, ameel naa la mer, yow mi ma ñaanul mere naa la. Kon mbokk, yaakaar naa ne ñëwal sama buntu bitik nga ñaan ma ma tibb jox la, loolu yaakaar naa du jotale bitik bi ak client bi, loolu du leen jotale. Comme client bi moom lam baaxoo mooy jënd, nga ne ko tey ñaanal ma, ma ñaan ma ma may la, comme ni sunu borom wax jaam bi, yaakaar naa sunu borom jaam bi itam war na xool sarti ñaan mu di ko jiital ci ay ñaanam ngir mu mën a àgg ci boromam. 88 628 19 05, Baye Diagne Asrar moom ngeen àndal fii ci seen rajo Baol Média FM ci yóbbalu bis bi. Xam naa dañuy daal di ubbi ligne bi.
محمد قائم لله ذو همم، محمد خاتم للرسل كلهم.
محمد خير من يمشي على قدمه.
Di ubbi ligne bi nag, ànd kook sunu mbokki auditeur ci képp koo xam ne bëgg na leerlu ci wàllu turam, wala mu bëgg a leerlu ci wàllu adat, ci jël ci suuf itam mu bëgg cee leerlu, wala sax mu bëgg xam lenn ci ay xeeti ñaan wala lenn ci ay xeeti tawat ak yooyu rek, wala ci njabootam tubaarkàlla, lu ci mën di doon rek, bu ñu jëlee ci suuf danañ ko ci am luñ ko labiré, ndax doon nañ fi labiré yu bare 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 bari, te yooyu yëpp mën nañ cee labiré waat ñi nga xam ne dañ koy faral di yittewoo. Gis nga boo amee sa doom, boo amee doom muy liir, muy xale bu ndaw, muy xale bu mag, te nga bëgg mu gudd fan lool lool, xale bi gudd fan, dañ ko koy fàggul. Mbokk yi, ku ci am sa doom, liir la, perantal la, mag la, waxambaane la, te nga bëgg mu gudd aw fan, aw fanam sunu borom guddal ko, danga koy bindal wal fajri. Simple la, yomb na, jafewut. Wal fajri wala yaalin asrin wa safi wal watri. Nga bind wal fajri ba ci taqaw taqaw, nga baamtu taqaw ñetti yoon, ñetti yoon nga koy baamtu, nga lem ko téere bu ndaw nga takkal ko. Yaa xam ci loxo bi nga ko takk, yaa xam ci ndigg li wala ci baat bi, foo ko takk baax na mbokk mi. Téere bi loo ko ñawee baax na, boo ko ëwee nag moo gën, boo ko mënee ëw moo gën. Koo ko defal tamit xele dana bi jaaw. Waaw, moo xam xel liir la, wala li ñuy wax ngeq la, wala parantal la, wala waxambaane la, kooka dana suqeeku ba jaaw incha allahu tabaraka wa taala. Mbokk yi, mi ngi noonu, lu am solo la, lu am solo la. Kooko defal dana suqeeku ba jaaw, danga ko koy takkal nag. Gisoo, xam naa mënees na ko expliquer ñu xam. Léeg-léeg nga gisoon ci ñenn ñi dañuy am lu mel ni téere baat, téere baat yu mel noonu lay doon. Waxuma ne téere baat bu nekk gudd fa da tax borom def ko, waaye yu mel noonu bokk na ci. Am na téere bopp nit ki du tàggoo ak moom benn yoon, benn yoon, ci ndawam nag ak ci magam, fu mu toll daf koy faral di takk. Da ngay dégg sax téere bi day bi may nekk liir laa ko amoon, la ma ko sama baay defaloon, wala la ma ko sëriñ sama sëriñ defaloon, wala la ma ko sama mag defaloon. Fekk na booba téere boobu li koy sàmm rek ci la bokk, te la koy sàmm mooy lay indi gudd fan ci moom. Am na boobu en direct lay doon pour gudd fan, mooy bi ma leen wax léegi, baax na lool. Bu dee ci wàllu cat la, nga bëgg cee musal sa doom, nga bëgg cee musal sa doom ba dootu ko amati wàllu cat. Waaw, kooku ñamu ngénteem am na loo ci utilisé wu ci ñamu ngénteem, boo ko joxee cat du jàpp sa doom jooju. Waaw, ba àdduna tukki cat du ko jàpp, yaa koy fàggul catam. Am na ñooñu ci seen bisi ngénte lañ leen di fàggul liñ leen di fàggul, doo leen mën a liggéey, doo leen mën a catu dara dara, safaan ba doo leen ko mën a jëmee. Nga naan diw dafa tëdd, diw dafa am gàllaaj, diw dañ ko gàllaajul ba muy liir lañ ko gàllaajul. Waaw, ba ñu koy laata tudd booba, wala bañ ko tuddee bisub tudd ba ca lañu ko gàllaajul. Loo ko def day tas wala mu dellusiwaat ci ka ko def. Moo tax def très attention ci ñenn nit ñi. Xëy xëy rek jàpp nit di ko liggéey, kooku ab maanaam koo xam ne xelam mëtut mooy def loolu. Am na doomu aadama yooyu kenn kenn du leen jëme safaan ba. Kenn loo yëkkati day retourner ci yow wala mu retourner ci sa njaboot. Ñaata nit ñooy feebar, ñaata nit ñooy am tawat yoo xam ne la koy sabab mooy dañuy yëkkati liggéey di ko jëme ci ku leen ëpp bopp. Boo déggee ku la ëpp bopp mooy ku am gàllaaj, ku am gàllaaj ku nekk moo la ëpp bopp.
وبالمجيد الباعث الشهيد بالحق بالوحيد المجيد.
وبالقريب المتين بالولي فاذهب الأمراض حتى تنجلي، فاذهب الأمراض حتى.
Mi ngoog ëpp gàllaaj nekkul la ngay takk rek nit ñi di ko gis, loolu du gàllaaj. Gàllaaj la naam sax, waaye am na gàllaaj yoo xam ne Doo gis borom ba mu takk, doo gis borom ba mu sol dara, fekk na kooka defal nañ ko ko ba noppi ci tut tànkam, ci lañu ko defalale. Loolu bari na, bari na ay firnde yu ci bare bare bare. Nit ñoo xam ne lu mu yàgg-yàgg wax du mën ci ñoom dara. Nit ñoo xam ne lu mu yàgg-yàgg-yàgg liggéey leen ba jàpp leen yombut, te ay junni junni mën nañoo jóg songandoo ko di liggéey, waaye buñ noppee rek day mel ni defuñu dara. Loolu fekk na waay juróom da ko aaroon. Waay jur danay aar doom ci fànn gu nekk nag, ci fànn gu ne mën na cee aar doom. Ñi xam li may wax xam nañu ne xale am na yoo koy defal su màggee dana mucc ci yenn liggéey yi, dana mucc ci yenn coow yi, dana mucc ci yenn dégâts yi, te fekk ne yaa ko ko fàggul ci gone. Moo tax toujours waajuri xale yi nañ gën a farlu ci seeni doom, nañ gën a farlu ci ni ñu leen di yare ak ñaan yin leen di defal ci seenu ndaw, ndax da leen di topp ba kere ñuy doon mag. Moo gën seetaan leen ba nga xam ne bu ñu màggee ñoo koy utali seen bopp wala ñoo koy fàgguli seen bopp. Su boobaa mënees dis na ko mën a liggéey mu jàpp ko, dis na ko mën a catu, lu nekk mënees na ko kaa def. Te nit a ngi fii sonn lool, am ay jafe-jafe, cata ko waral mooy làmmeñ yuy wax ci moom. Xam nga làmmeñ moom am na, yaakaar naa ne kuy weddi moom doo weddi ne làmmeñ amut. Bëtit am na, kuy weddi doo weddi ne bët amut. Ñaari jumtukaay yooyu mën na lor nit. Làmmiñ bi mën na wax mu jàpp ko, bët bi mën na xool mu dal ko. Ba tax na yooyu ay fàgguteef da cay am ci ndaw, wala sax buñ demee ba doon mag, seeni waajur ñoom ñi xam lan mooy cat, lan mooy làmmiñ, lan mooy bët, ñu wutal leen loo xam ne bu ñu ko sangooxee sunu boroom dana raxas seen yaram, bu fekkee takk nañ ko itam sunu boroom dana leen aar. Yooyu it baax na ci waajur yi ñu di ci nemmeekuwaaleel seeni doom lu ñu tuuti tuuti, xele bi lu ay atam néew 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 tàmbaleel di ko aar, ndax kat jëm na ci jamono boo xam ne mën naa am yow waajur bi doo ko fekkee, te jamono ju ñuul la, jamono ju lëndëm la. Xam ngeen jamono ji toujours day gën di am ak coppeeku ci loo xam ne ñun mi nit ñu miinuñu ko woon, ñi fekke woon démb miinuñu ko woon, ñi fekke tey buñ ko comparé danañu ne ah lii daaw fi am wala lii mësta am. Léegi nag jamono bu mel noonu nga jëm ca, sa njaboot jëm ca, yow xëy na jeexal nga, waaye njaboot gi ña ngi ko dëgmal, ndax amaguñu kenn ci amagut 20 at wala kenn ci amagut 30 at, te dëgmal nañ jamono boobu. Yaa mën a taxaw defal leen ay kaaraange. Kaaraange dëgg la de, kaaraange du ay neen, déedéet du ay neen. Nit ki danay bind sangoo, nit ki danay bind naan, nit ki danay bind takk, nit ki danay bind suul ci barab ngir kaaraange boppam. Acca numéro bi 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga def 88 628 81 08, 88 628 81 08. Maa ngi ziyaare bu baax a baax a baax mboolem auditeur ak auditrices yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fuñ fi mën a nekk. Ñaanal leen jàmm, ñaanal leen tawféex, ñaanal leen barke, ndimbal ak yërmande yépp bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala. 88 628 19 05, 88 628 19 05.
إن في سيرها فلا تلام، هذه طيبة وهذا المقام. إن في سيرها فلا تلام، هذه طيبة وهذا المقام.
Waa kay, kii nee na man la Saalihu. Saalihu mu ne ban biddiw la Saalihu am? Maa koy wax ne ko Sëriñ Saalihu, biddiw bi ñu wax suhrata moom nga amee. Àjjuma moo dëppook sa bis. Waxtu yi mooy 7 heures 8 heures ak 14 heures 15 heures. 7 heures 8 heures ci suba Mooy saatul ula. Boo déggee saatul ula mooy 7 heures, 8 heures, 2 heures, 3 heures, 2 heures, 3 heures mooy 14 heures, 15 heures. Sëriñ Saalihu aalil manasil la kadiru rifa, waaye yuhibbu mujaamaati naas, danay bëgg a jaxasoog ñenn ci nit ñi. Soo faraxin wa hayba yusliu ma naas. Moom Sëriñ Saalihu am na cër ci àndandoom, yuridu lahumul xayra wa hum yuridoona lahu asarru. Mën nay faj aajooy nit ñi, wa yaksilu an xaajatihi. Maktuumun li baadil asraar, day nëbb lenn ci ay secret. Dañ ko koy sant nag, ndax toujours day yomb ci moom àdduwul asit, day yomb ci moom noon ci biiri bokkam da ci yomb. Wa yabuhu li baadin, du ko defee yenn yi muy tudd na ko bàyyi ci yenn ci ay secret. Sëriñ Saaliw boobu malixu samail awil kalaam, toujours jikko yi macha Allah, waaye kàddu yi itam tubaarkàlla. Isata tayiba lay dund. Isata tayiba mooy dund gu teey. Premièram rifa, wasatu taab, aaxiru xayran tooli xumri, ku gudd fan la ko Yàlla di def moom Sëriñ Saaliw. Aca su ko defee sarax bi nag moom saraxu xawaa yu la, utal kayitu maarab rek, wala nga wut benn kaamil alquran, wala nga wut benn kurus nga sarax ko aji jaamu Yàlla, incha Allahu tabaraka wa taala. Wàllu tukkeeg wàllu jënd ak jaay mooy gën a baax ci say mbir, rawatina nag tukki dem ak ñëw. Kooku moom dafay topp ri, dafay topp tabia alxawaa yu boobu. Moo tax Sëriñ Saaliw su ko defee rek noonu la taxawee. Beneen bi ci topp itam, dañ lay wax ne la su fekkente ne sa biddiw boobu nee na nit la koo xam ne ku baaxee ñaari waajuram lay doon, ku ñaari waajuram itam bàyyi xel bu baax. Waaye danay am ay tawat nag, ay tawat yi day bari, tawat yi day fasanti ko. Yi saa day yëg lii di metti, ëllëg mu yëg lee di metti, ëllëg mu yëg lee di metti, rawatina ci ak ndawam. Ba day mujj bu màggee sax dana dese bopp ak ndigg. Loolu riixu tabia lay doon. Ñu ngi koy conseillé mu fonk bisub samedi. Samedi moom am na solo lool ci wàllu tukki ak yooyu. Sëñ Saaliw mi ngi noonu, 88 628 19 05. Ñu jëlaat beneen auditeur.
وإلا منام. فلك في سعود قد حل فيه قمر ظللت عليه الغمام.
Aca Sëriñ Fàllu nee na man la sëñ Fàllu. Sëriñ Fàllu, biddiw bi mu amee mooy biddiwu suxal, suxal la amee moom. Samedi mooy bisam, samedi mooy gaawu. Moom sëñ Fàllu day tabe nag, nit la koy tabe, nit ku mën a muñ la, saburun ala daraahi wal awli. Waaye itam day gis ay cant ak yiw ci mboolem ay jëfam. Loolu nit ñi dañ koy nangul ci liggéeyam ak ci waxam. Maxbulul xawli inda nisaay ba tey, maanaam ay kàddoom wala ay jëfam wala ay bëgg-bëggam, jigéen ñi dañ ciy faral di taxaw. Bari na bu mu nekkee nag faqih wa yanaala maalan wa milkan. Moomeelu boppam moom da koy am. Moomeelu boppam boo ko déggee, loolu wërsëg lay doon wu nekk ci ay loxo, matériel, ima oto lay doon, wala mu nekk magasin, wala mu nekk xaalis, wala mu nekk xeeti matériel bu mu mën a doon. Boo déggee maalan wa milkan, alal ak moomeelu boppam mooy loolu. Ay njabootam góor ak jigéen ñoo ci ràññeeku, maanaam noonu lay jaxasooy góor ak ay jigéen. Mën na dem ba nekk taajir commerce, waaye day ragal ci moom benn metti metti nag buy sax ci xol bi, wala benn metti metti buy sax ci bopp bi, wala ku laal day ànd ak moom te daf koy sonal lool metti metti boobu. Day am itam coono, waaye bët ak làmmeñ daf koy yomba topp. Moom Sëriñ Fàllu, moom Sëriñ Fàllu wàllu tukki baax na nag. Mahmudu siira lay doon fi kibari wa yunfiq maaluhu ala man laa yaxmaduhu, danay dépenser alalam ci ku ko dul san. Al aghlab ala ixwaani an nisaa wala yattafiqu maahum, al ghalib ala amradihi saxamu jismi. Li gën a not ci ni muy feebare mooy yaram boo xam ne dafay jeex, dafay wàññeeku. Nay utiliser woo lu mel ni azam laban al xubsu, yooyu baax na lool ci mu di ko utiliser woo moom Sëriñ Fàllu. Aca jërëjëf sëñ Fàllu. Sarax bi boo mënee am pepp rek baax na, 1 kilo ba 3 kilo. 88 628 19 05.
يا رسول الإله إني أحب لك.
Acca numéro boobu boo si jaaree rek ñu seetal la incha allahu tabaraka wa taala, 88 628 19 05, wala nga jaar ci 88 628 81 08, jot Baye Diagne Asrar mu nekk fii ci Bawal Média FM, ànd ak yéen en direct, nekkul tegaat, en direct la. Képp koo xam ne bëgg na accès ci kër gi rek mën nga jaar foofu mën a accès ci kër gi. Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam.
Allo, waaw.
Waaw, bisimilah.
Man la Mamour Lo.
Mam Mor.
Waaw.
Tabia bi ndox la taxawee, nitu ndox. Xam nga da nga am rawaan, rawaan bi nag rawaanu ndox la, ci lay xëy ci lay gont.
Ah.
Sa rawaan ndox la taxawee, ndox almaa iyu.
Waaw.
Nga am biddiw bi ñuy wax mustar.
Waaw.
Yàlla méngoo na mustar boobu, moom la ñuy wax ne boo ko amee yow Mamor mën nga jënd ka jaay, maanaam mustar boobu sa biddiw bi.
Ah.
Yaa ngi may dégg Mamor bu baax, man maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Waaw.
Ma ne sa biddiw boobu mustar la tudd.
Waaw.
Yow sa liggéey boo jëndee ka jaay baax na. Waaw, da nga déggul xam naa ne, mais ñun ñu ngi lay dégg bu baax a baax a baax. Acca 88 628 19 05, ñu ngi lay dégg bu baax a baax a baax. Xam naa ne yow yaa ñu desee dégg rek, sëñ Mamor. Mën nga dellusiwaat ñu daal di ànd labirante rek ci sa tur boobu, àddat beeg mbir yi muy ni muy doxee. Sëñ Mamor, ñu ngi lay dégg bu baax nag, ñu ngi lay dégg bu baax a baax ñun. Xëy na nag yow déggoo ñu retour bi, xëy na mooy am noonu jafe-jafe ci yow. Waaw, 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05. Ñu jël beneen auditeur wala Mamor moo dellusiwaat. Asalaamaaleykum. Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Yaay waay Pape, maa ngi ziar.
Ñu ngi ziar bu baax a baax a baax.
Maa bëgg nga xool maanaam sama wàllum yaram gi ak biddiw bi.
Waaw, tur bi.
Waaw.
Waaw, tur wi.
Ah, Mor Kan.
Mor.
Mor Talla Kan, Talla Kan.
Waa kay, Mor Talla Kan, macha allah, moom dafa amee biddiw bi ñuy wax mustar.
Waaw.
Tabia bi nekk almaa iyu, mu dëppoo nag ak waxtu yi muy war a fenk alxames, 7 heures, 8 heures, 14 heures, 15 heures. Mooy biddiw moor muzakkar la, biddiw muzakkar naxaari yu day tabe, day am tedd nga itam, waaye dana gis tiitaangay mbooloo ba tàyyi, waaye da cay mucc. Ku yëkkatiku lay doon itam ci képp ku muy àndal. Wante saa bu nit jëlewee ci moom dara, moo xam lu mu leb la wala lu mu ko àbbu la wala matériel am, pour delloosi ko dana ci sonn. Bu dee ci wàllu tawatam, nii la aw yaramam di def, mooy waccul aada, cër yi day faral di metti. Yenn saay sax mu mel ni yaram bi da ciy am lu ciy dox doxaan.
Waaw, loolu lay def, waaw.
Waaw, noonu lay doxe. Kooku nag sa biddiw boobu di mustar dafa bari ñu wax ne day am rab, mooy jinne boo xam ne daf lay yàqal lu bari ci wér, dana la yàqal lu bari ci alal. Ndax fi mu ne nii mënoo dajale, mën ngay liggéey nag ba am ab som, waaye som boo am itam day seey, pour nga def ci dara du yomb. Daf lay wax ne la itam del moytandiku lu ci mel ni bisu talaata, bu ci di tàmbali dara, bu ci di def dara. Bis bi gën daal ci yow mooy alxames. Su fekkee da ngay tàmbali wala da ngay sanc wala da ngay tukki ak yooyu, alxames bi moo gën. Yàpp ganaar ak xar moo gën ci yow. Nag bi ak bëy bi daf lay donale ay tàngoor yaram ak yu demee ni ko noonu, su baree ci yow nag la wax, waxut ne pour léeg-léeg bi nga koy jëfandikoo, waaye bu dee toujours. Moo tax dala koy moytandikuloo bu baax a baax. Dalay wax na itam nag sa couleur, boo amee weex ak bula ak baxa, ñetti couleur yooyu moo gën a baax ci li ngay sol ci yére.
Waaw, weex ak bula.
Ak baxa. Aajo it saa boo ko dee sàkku, yaa xam ci mag ngay dem wala ci ndaw wala ci dëkk bu mën a doon, boo jógee alxames suba teel, aajo boobu Yàlla mën na ko faj. Nelaw nii boo dee ko def, dalay conseillé ne la jubaleel sa xar kanam penku, su boobaa gént ya dana wàññeeku, su boobaa liy lore ci suuf si danga ci mucc.
Léeg-léeg nga am xat-xat sa digganteeg benn nit, léeg-léeg ci wàllu liggéey la nag. Wala kulli alin, sunu boroom dana la dajaleeg soppe boo xam ne lépp looy sàkku. Mamor génn na, tubaarkàlla. Acca, mën nañoo ñëw ci saddaxaat yi. Mamor, boo dellu siwaatee rek, Mor Taala, boo dellu siwaatee ñu leeral la sarax yi ngay war di saraxe yi gën a baax ci yow, ndax nit ku ne am nga sarax bu gën a baax ci yow. Sarax bi nag du kenn nit ku nekk saraxam, du loolu, du kenn nit ku ne ak saraxam, mais ay kipaas la ñu doon, ay mbooloo, ay mbooloo la ñu doon. Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi siyaare bu baax.
Delloo ziar.
Alhamdulilah.
Yaa rek.
Barikàlla.
Man damaa am lu ma seet.
Waaw.
Man la Mamor, maa dégg.
Mamor, waaw.
Waaw.
Mamor, da nga doon seetlu tabia bi.
Waaw.
Ñu ngi lay wax ne la Mamor dafa nekk tabia ndox la amee.
Waaw.
Mamor, bépp liggéey boo xam ne sun atul matluba la, mi ngi koy def ci loxoom, di ko defal boppam te nit ñi yitte woo ko, bu ca saxee rek dana ca am alal.
Waaw.
Aw yaramam nag danay faral di metti yenn saa yi sax mu am tawatu lu mel ni bopp wala dënn boo xam ne da ciy sentir ay metti metti.
Waaw.
Bisu alxames boobu suba teel, saa boo ci jógee ngir sàkku cee saafarawu, Yàlla mën na laa dajale ku la saafara ba mu set wecc ci yow.
Waaw.
Soo mënee génne saraxu soow nag moo gën a baax ci say mbir. Boo mënee am gura gu weex ba tey baax na ci say mbir.
Waaw.
Gura gu weex gi juróom-ñeenti doom lay doon, moom ngay joxe ak juróom-ñaari meetari perkaal, maanaam yére bu weex rek, aajowul perkaal, waaye yére bi na weex rek nga saraxe ko.
Waaw.
Sa mbir dana baax incha allah. Instant bii nag da nga nekk ci bëgg-bëgg boo xam ne day tëë faju.
Waaw.
Imma palaas la taxawee wala wàllum tukki la taxawee, ñaar yooyu rek benn la ci taxawee. Léegi boo génne woo sarax boobu, bu dee wàllu tukki bi moom ganaar ngay saraxe, ganaar. Waaw, ganaar, benn ganaar ba ñetti ganaar soo ko saraxee dana jàppandi incha allah.
Waaw.
Jërëjëf, bisu alxames la ngay fonk ci lépp looy def rek.
Waaw.
Jërëjëf Maam Mor. Jërëjëf Maam Mor. Alxames dafa rafet lool ci borom biddiwu mustar. Mustar alxames la ñu wax ne mooy bisam, saatul ula 7 heures, 8 heures, 14 heures, 15 heures. Aljuma suurata la ñu wax, biddiwu suurata, saatul ula 7 heures, 8 heures, 14 heures, 15 heures. Samedi biddiwu suxal la ñu wax, 7 heures, 8 heures, 14 heures, 15 heures, saatul ula. Dimanche samsu la ñu wax, moo gën a rafet, 7 heures, 8 heures, 14 heures, 15 heures. Altine alxamar moo gën a rafet, biddiwu alxamar. Ñi amee biddiwu alxamar, altine bokk na ci li leen gën a jubu. Moo tax damay wax ne benn nit kese moomut biddiwu mustar, benn nit kese moomut biddiwu sol. Mbokk mi may déglu, juróom-ñaari biddiw lañu. Nit ñépp ko am tur ci juróom-ñaari biddiw yooyu nga dugg. Man ngaa woote fukki nit bokk biddiwu mustar. Biddiwu mustarin ñaari taxawaay la am. Am na bu sawara bi, am na bu ndox bi. Almaa yu bi am na, waaye am na itam nag anaari yu bi. Naari yu bi daa am, almaa yu bi dafa am. Comme ni mariix amee moom itam almaa yu amee ko anaari yu. Bu dee biddiw bi ñu wax a samsu moom xëy na naari yu rek moom la amee. Bu dee biddiw bi ñu wax alxamar moom it almaa yu rek moom la amee ci wàllu tabia. 88 628 19 05. Salaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax.
Maa ngi seen.
Waa, tur bi kilifa gi?
Baye Serigne.
Baye Serigne.
Waaw.
Waa kay, macha allah. Baye Serigne nag amee na biddiw bi ñuy wax mariix. Talaata mooy bisam. Heure bi mooy première heure, 7 heures, 8 heures, 14 heures, 15 heures. Baye Serigne. Biddiw bi nag, Baye Serigne, lim lay sàkkoo nga di ko musloo mooy wàllu cat. Boo ci muccee rek, sun borom dana la aar ba lépp loo bëgg dana yomb ci yow. Li ngay gën a sàkku ci sa dund it mooy wàllu xam-xam. Mbirum kayit moom, saa boo ci dee yëngutu rek da nga ci am ndam. Ah, mën nga dem ba jiite ci mbooloo. Almariix, biddiw mariix, incha allah. Acca, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Baye Diagne Asrar moom ngeen àndal ci suba si, mu leen di seetal seeni tabia ak seeni biddiw ak seeni bis ak seeni sarax. Loolu mooy ceet gi.
Tabia mooy ceet gi seete wuñu leneen lu dul biddiw, seet sarax yi, seet bis yi, seet couleur yi, waaye ba ci cuuraay yi nit ki war a yitte woo. Bu dee ci wàllu tur booy sikkar, ñu jëlaat auditeur boobu. Asalaamaaleykum. Waaw sëñ bi, mbokk mi génn na. Sëñ Lamine Guèye Touba Xayra, maa ngi lay nuyu di la ziyaare, di la ñaanal jàmm. Sëñ Lamine Guèye, ziyaare nañ la bu baax. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah sëñ bi.
Waaw, Afia Sall.
Sëñ Afia.
Waaw, xam nga xoolal ma kii bi yaram.
Waa kay, yaram bi nag wàllu rab da cee dugg, da cee dugg. Da nga am biddiw bi ñuy wooye mustaru naari yu. Naari yu mooy tabia bi, mooy sawara, mooy tabia bi. Biddiw bi ñu di ko wooye mustar. Kooku nag mu dakkar nahaari yu lañ koy wax, maanaam biddiwu góor la waaye bëccëg lay dox. Yaram bi itam nag dañuy wax cër yoo xam ne léeg-léeg day metteendoo, wala sax am lu mel ni dara nekk ci yaram bi di dox doxaan, di ko tàng ak bopp bi yenn saay. Aha, dafay wax ne itam loolu wàllu jinne da cee jàpp, maanaam lu mel ni ngelawul jinne da cee bokk. Mu jinne nag buñ la ko waxee mooy rab ci wolof.
Rab, waaw.
Waaw, da cee dugg, da cee dugg. Moo tax sa bis alxames la, xam naa lépp looy sàkku pour ay saafara ak yooyu, boo jógee bis alxames bi Yàlla mën na koo yombal ci yow.
Waaw, baax na.
Talaata rek ngay moytu di ko génn ñaare, moom gënul ci yow say génn yooyu wala say tàmbali dara.
Waaw.
Aha, jërëjëf sëriñ bi.
Waaw, baax na, waaw, jërëjëf.
Acca, 88 628 19 05, numéro portable bi ak siwut ci rajo bi. Soo ci wootee duñ la jël ci rajo bi, jël ci suuf. Numéro rajo bi la ñuy jëlee ci suuf. 88 628 19 05, mi ngoog, foofu la ñuy jëlee ci suuf. Portable bi jëluñu ci. Asalaamaaleykum. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Chaque jour ñu di ko baamtu. Boo noppee da ngay fekk ci portable bi ay nangami appel, nangami appel, te aussi dañ lay woo naa la doon nañ la woo jëloo ñu, doon nañ la woo jëloo ñu. Jël bi mooy 88 628 19 05, ci lañ lay jël. 88 628 19 05. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw kilifa gi, ñu ngi lay ziyaara.
Waaw, yàlla na borom nangu ziar.
Allahuma amiin, barke borom Tuubaa.
Waaw, ñun de dañ doon sàkku ku ñu seetal.
Waaw, numéro wala tur wi?
Moustapha de laa tudd, Moustapha.
Sëñ Moustapha.
Waaw.
Waa kay, sëñ Moustapha moom dafa yore tabia bi ñuy wax naari yu. Naari yu mooy sawara.
Waaw.
Mu am nag biddiw bu ñuy wooye mustar.
Waaw.
Alxemes tombe ak bisam, bisu alxemes. Ah, sëñ Moustapha dagg na ni, maanaam fiilam dagg na biñ doon jokkooyee. Ñu xaaraat ko wala ñu jëlaat beneen auditeur. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Mbokk mi, su ko defee tabia bi rek lañ lay seetal ak bis yi ak sarax yi ak it couleur yi. Waaye bu dee am nga tawatit, ñu xool tawatu naar yu wala tawatu maa yu, ban tawat la war a nekk. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw sëñ bi, ñu ngi siyaare bu baax.
Di siyaar baax kay.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Arikala.
Arikala.
Dama doon leer wàllum liggéey bi.
Wàllu liggéey bi, tur wi?
Moussa Ka.
Moussa.
Waaw, Moussa Ka.
Moussa nga tudd, Moussa.
Waaw, Moussa.
Waa kay, yow sa liggéey nangu na lépp yow, maanaam bépp métier bu la Yàlla wërsëgale rek nangu na ko, ndax biddiw bi nga amee mooy mariix, rawatina wàllu xeetu xam-xam wala xeetu kayit. Ci lay gën a màcc nag moom biddiw mariix boobu. Yow ci sa bopp, bu mbooloo di ñëw ci yow wala ngay jóg di dem ci mbooloo, saxal ca loola, loo bëgg am ko ci. Sa wërsëg nag ci mag lay gën a ñëwee. Ah, wàllu liggéey bi, kooku wërsëgam ci mag lay ñëwee, ak yàkkamte amu ci. Maanaam wërsëgam mën na bañ a bari ci ak ndawam, waaye ci magam nag ci la li muy am di am di ñëw, incha Allah. Su defaroo ci ndawam rek am jàppuwaay bu foor. Loolu dafay am ci nit ñi, dafay am ci biddiw bi. Maanaam sag ndaw ci ngay defaru rek, am fexe ba am place, fexe ba am liggéey, fexe ba am xam-xam, booy màgg alal ji di teew.
Waaw, kooku amul werante, te moom Moussa moomu ci la bokk, ndax biddiw marix la amee. Moo tax na gën a defar ci ndawam rek, bu màggee rek lu mu jàpp loola dana sekki, maanaam dana jëm kanam ba ca lay amee alal. Moo xam nag xam-xam la, moo xam xam-xamu liggéey, ndax xam-xam ñaar yëpp ko seq, muy xam-xamu njàng ak xam-xamu liggéey. Lu mu ci doon rek na organisé wu rek, incha allahu alal moom mën na ko am bu muccee ci xeeti cat ak yooyu. 88 628 19 05. Baye Diagne Asrar, mën nga jaar it 88 628 81 08, boobu it mën nga cee jaar 81 08, 88 628 19 05, mbaa nga def 88 628 81 08. Mbokk mi, nit ku ci nekk rek war na xam ay saraxam. Sarax yi baax na, baax na de, sarax yi baax na. Boo ko defee gis ko baax na, boo ko defee gisoo ko itam baax na. Am na lu mu la fanqal. Ñaata ay balaa, ñaata ay balaa ñooy yëkkati ko war a wàcc ci doomu aadama bi, nga def sa sarax, balaa ba delluwaat nga mucc ca. Ñaata? Kon saraxe naa ba sonn awma dara, saraxe naa ba sonn gisuma dara, ëpp naa wax, ab jullit du wax loolu. Saa boo saraxee rek am na lu la sunu borom fanqal. Ñenn ñi ñoo ma gën a xam li ma lay wax. Sarax bari na lu muy fanq. Asadaqatu tarudul balaa watu tawilul umra. Asadaqatu tamnau maytata sooyi. Sarax tatfaw sab'iina baaban minal balaayi. Asadaqatu tadfau sab'iina baaban mina suu'i, aw kama xaala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Sarax li muy fanq bari na, moo tax am nay détail nag saraxin. Am na kook day def dara taxul muy saraxe, amul lu mu bëgg. Dem na sax ba ci garaatu kiy saraxe bëggul aljana, bëggul sawara. Moom day def sarax ndax ndigalul Yàlla la, day def sarax ndax dimbale jaam ñi la. Loolu rek la ci am. Loolu nag garaat bu foor la ci doomu aadama, ñëpp mënuñ ko am. Boo dajalee 100 nit, kenn moo ko ci mën a am. Kiy def ngir jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala, bëggu ca àjjana, bëggu ca sawara, kooku lu mu def rek, lu mu saraxe rek loola la. Amul kulóoru sarax, amul melokaanu sarax ak yooyu. Xëy na am na lu gën nag ci wàllu tabiam, waaye moom siwóoru ko te jàpp ko. Bu ko neexee siwóor ko, jàpp ko, boole ko sarax bële na xam ne da koy def li waj illaahi taala rek, kese kese kese, sàkkuwu ci wér, sàkkuwu ci liggéey, sàkkuwu ci tukki. Pourtant ki ci sàkku wér, sàkku ci liggéey, sàkku ci tukki, da ci am tuyaaba, ndax sunu borom subhaanahu wa taala moo ko ko sant. Daawu mardaakum bi sadaqaati, dee leen faj seeni feebar ak seeni jàngoro ci ay sarax. Lépp lu ngeen di jàmbat muta leen, lépp lu ngeen bëgg a wuti te bëgg mu yomb leen, gaawantu leen saraxe door caa jublu, Yàlla yombalal loola. Moo tax saraxe naa ba sonn waaye gisuma dara, ab jullit du ko wax. Ndax jullit wér-gi-yaramam yoru ko, xoolam yoru ko, doxam yoru ko, bakkanam yoru ko, biiram yoru ko. Te lu ci nekk Yàlla mën na xëy ci moom ne ci tàpp dara muy metti. Bu xëyoon tey sa biir na ci tàpp muy metti, bis boobu yaakaar naa doo liggéeyi. Bu ko defee ñaari fan, ñaari fan yooyu doo liggéey, ñaata nga perte ci économique bi nga xam ne war nga ko am yow? Ñaata nga ci perte? Sarax bi nga saraxe mën naa am Yàlla ca la la yëkkatil balaa boobu ba biir ba méttiwut. Sarax bi nga saraxe mën naa am ca la la Yàlla yëkkatile ba cër bi war na dagg ci yow, daggut ci yow. Yow mi jóg aw yoon di dem saraxe te ngir saraxub tukki, mën naa am boo génnoon sa kër tey dara mën na la dal ci yoon wi, waaye sarax bi nga sarax Yàlla musal la ca. Loola ay détails yu bari la, nit Yàlla doon nañ saraxe. Yonente Yàlla Suleymaan am na benn histoire buñ koy tudde ci ne bi nga xamee ne aji picc mi ñëw na ci moom, jàmbat ko ne ko diw day jël samay nen, ba mu digalee ay kiyam, ay awaanam, ne leen ah, bu ñëwatee kat jàmbat na ma ko ba sonn, léegi bu ñëwatee na ngeen ko xaajale, jël xaaj bi sànni ko géej bi, xaaj ngeen sànni ko barab sàngam. Bu yéegatee ci kaw pour bu jël picc mi. Kooku ba mu ñëwee ba teg tànkam ci suufu garab gi ba war a yéeg rek, dafa am ku ne mastata ca buntu kër ba, mu teggi tànkam wàcc ci suuf, daa di koy sarax, daa di yéeg. Bi mu ko saraxee ba noppi mu daa di yéeg. Bi mu yéegee jëlaat picc moomu, wala mu jëlaat neni picc mi wala doomi picc yu mu ci daan jël daal, mu jël ko. Léegi picc moomu ndey seen ndey dellusiwaat, jàmbataat ko Suleymaan ne ko ah, man de la ma la waxoon ba léegi dañagut.
Mu daal di mer moom Suleymaan ci waxin, waaye ab yonente sax du mer. Daal di ne waaw, sama awaan yi li ma leen santoon ndax da ngeen ko defut? Ñu ne ko ah kay. Waaye moom bi mu demee ba yéeg ci kaw garab gi, dafa am kuy yolwaan mu wàcc sarax ko. Sarax boobee nag moo ko défendre. Ñun ñëw nañu bëgg koo faagaagal, waaye mënuñoo agsi ci moom. Dafa am ñun sax lu ñu jàpp sànni ñu ca àll ba, xamuñu naka lañ ñu sànnee sax ñun. Acca 88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi ñu ngi siyaar bu baax.
Delloo siyaar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Maa bëggoon seen.
Waaw, tur bi wala numéro, sa tur ngay joxe wala numéro bi?
Maam Góor la.
Ah, maam Góor. Waa kay, maam Góor, macha allah, nitu ndox la moom maam Góor. Tabia bi alma yu la, biddiw bi mustar lañ koy wax. Am na première heure nag bu muy génn, muy alxames 7 heures, 8 heures, 2 heures ak 3 heures. Maam Góor am na kàddoom, macha allah, waaye tayel day dugg ci yaram wi léeg-léeg, fàtte ak waswaas, sikki sàkka, maanaam bëgg a def dara toog di ko xalaat ba day mujj bàyyi ko. Danay jàpp yoon sax bëgg a dem fenn, waaye wala kulli al saabu alkasal ak nisaan amee rek, loola da koy mujj fomm. Saxal ci dara ci loxoom itam yombut, lu ñëw dafay jàll. Moo tax toujours nituk jël ak joxe la. Xam naa ci wàllu liggéeyam la, maanaam jëflanteeg nit ñi, mboolem lu muy jëflanteeg nit ñi it mahmuuda lay doon, maanaam lu ñu sant. Yàlla dana ko wërsëgal alal, waaye day am coona ci fàggu gi muy fàggu alal ak dajale gi muy dajale alal. Dana am mbokki boppam itam, léeg-léeg ñàkk dëppoo ci programme day am, day dem ba moom tànn sori sax gënal ko ci mu jege. Ay pexe itam day jëm si ci moom. Ku baaxee ñaari waajuram la itam, waaye ñaari waajuram itam baaxee nañu ko. Wa huwa baarun bihim. Waaye nag day am xusnul wala.
Jeexale nga eggaleel ma.
Waa kay, maam Góor day am njàqare loo xam ne day sax ci xol bi. Xam naa loolu lu ko marqué la woon depuis muy ndaw ak léegi ci metitu cër. Léeg-léeg itam tukki day baax ci moom, waaye tukki dana nekk naaw si ci moom. Moo tax dañ koy sant rek bu waree tukki mu laaj bis bu rafet, ndax nekkul ne bis bu mu soob mu tukki. Dana am moomeel itam nag, lu mu yàgg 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 dana am luy dox ci tali bi wala loo xam ne wërsëgu boppam la, nit ñi dañ ciy teg bët, kooku moom dana ko am. Bisam nag maam Góor tubaarkàlla, xiyaaru ayaam mooy alxames, adraha yawma sulasa yuwaafiqu laamu daahni wal yuasir min laamil baxar kathirul amraat fi zixarihi. Bari war na ay tawat nag maam Góor, yaram bi wérut lool lool lool, toujours day am tawat bu koy dikkal. Yéreem nag tubaarkàlla al abyad, al adrax yooyu baax na ci, al kataan yooyu baax na ci. Wa ida talabta min kabirin aw saqir xaajatan fal yaxsir yowma alxamis baakiri nahaar wa innaama yakunu wajhu ila alxibla. Maam Góor, sarax bi soow dee ko saraxe, ñetti mbuus soow dee ko saraxe. Acca 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ñaari numéro nga noonu ci laa lay jële ci suuf. Ñaari numéro yooyu naam soo wootee danañ wax ci kaw, waaye boo nee jël ma ci suuf rek danaa wàccee jël la ci suuf tubaarkàlla. Muy ñaari numéro yooyu, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Soxna si ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm. Waaw kay, tubaarkàlla, ànd bi rafet na, topp gi émission bi itam rafet na, ak foo mën a nekk rek ñu ngi la koy ñaanal muy jàmm ju sax dàkk ak jàmm njaboot ak jàmmi kër. Waaw kay, soxna yi wax dëgg Yàlla jàmbaar lañu, ay jàmbaar yi fàkk tëdd lañu. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala dimbale leen, gën leen a aaral njaboot gi, gën leen a taxaw bu baax a baax a baax, ndax li leen Yàlla sédd metti na, neex na. Waaw, boo ko muñee doyloo Yàlla rek day daal di neex, ndax njaboot yéen la ko Yàlla sédde. Góor mooy doon bàyyi, waaye nag coono ba moom yéen la war. Waaw, coono ba yéen la war. Léeg-léeg bàyyi moom danay raar lu mat ay weer wala lu mat ay at du am coono njabootam. Waaw, ndax toog di liggéey xëy na di yónnee rek, loolu du coono, waaye ka ne ca kër ga di sang, di raxas, di fóot, di seet lu jaadu, di seet yar ba ma ngay dox, yar baa ngay baax wala yar ba baaxul, kooku kenn amul seen pay. Te yéen soxna yéenay def loolu, kon njukkal war na leen, bàyyi leen xel itam jaadu na.
Rawatina nag bu la ci Yàlla nattoo nag nga am koo xam ne xëy na yóbbante boobu ñuy wax sax du ko def. Waaw, léeg-léeg day am de nit am ak soxnaam ay doom yu bare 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 ba noppi ne tépp fenn, bañ ko yóbbante, bañ ko faale. Moom soxna si daw guddi ak bëccëg, di dukki dukki guddi ak bëccëg. Loolu metti lool lool lool, te du gis fenn fu mu koy jooyee, ndax yaak moom yéen a am njaboot gi. Sañte dem ci beneen baayu jaambur naan ko dundalal sama njaboot, sañu ko, ndax ki muy wax loola dafay am ak njaboot moom it. Su boobaa mën na ne kii moo gàtt xel, ana bàyyi doomam. Waay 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 waay, nañuy gestu bu baax soxna yi, nañuy gestu bu baax njaboot yi. Njaboot yi sonn, am na ci ñu sonn, am na ci ñu sonn, nañ leen di gestu. Bu du dara, wax bu neex sax sarax la. Yonente bi nee na wax bu neex sarax la. Boo nekkee ak sa soxna, même boo yorut loo ko jàppalee te Yàlla tax, su fekkee Yàlla dimbale na sax nga mën di wax wax bu neex, mu xam ne kii kat amul, waaye bu amee li mu am dana ko bokk ak man, su boobaa dana ko mën a taloore, dana la mën a muñ. Même boo nekkee ca fu sore sore sore, léeg-léeg nga di ko woo, fi mu ne jokkookaay yi bari na trop, waxtaan ak moom, defal ko, wan ko ne ah, wax dëgg Yàlla bëgg na maa yóbbante waaye damaa amagut. Waaw kay, su ko defee xelam di dal, mu xam ne fonk nga ko, mu xam ne yaa ngi koy sóoraale, waaye dem na tépp, wooxoo ko, defoo ko dara, mu yor sa ñeenti bant wala mu yor sa juróomi bant di daw guddi ak bëccëg di leen dundal, xamut fan lay jëm. Njaay mi doxatul léegi, xam ngeen li nekk ci marché bi, kenn ku ne xam na ko. Soo xëyee daanaka say paas dong boo ko génnee ci sam njaay mu jeex. Loolu nañ ko seetaat, ñun góor ñi nañ ko seetaat bu baax a baax a baax. Njaboot gi ba ko soxna si di jur, yow ak moom, responsable bu rëy bi yaa ko yore, yaa war a dundal de. L'islam góor la wax ne moo war a dundal sa soxna, yaa ko war a dëkkal, li taskunoo ilayha, yaa ko war a dëkkal, yaa ko war a dalal. Waaw kay, 88 628 19 05. Asalaamualeykum, asalaamualeykum. 88 628 19 05 mi ngoog, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Maa ngi siyaare bu baax Maam Naar, maa ngi lay siyaare bu baax Moussa Faye ak Modou Faye, maa ngi leen di siyaare Dame Faye ak waa kër ga yépp, soxna Yacine Dial Ndiaye ak soxna Wejji Silla, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di siyaare njaboot gi yépp ak bokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yi. Soxna Faati Ndiaye maa ngi koy siyaare ak soxna Jayla, maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. Acca ñu jël kooku. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, maa ñëwaat.
Ah, sëñ Maam Góor.
Waaw.
Waa kay, xam naa macha Allah li ci desan mooy.